Mu nga fa. Lum la tuddee mu nga fa, ndax am na yoo ko defal te kenn defalu ko ko. Te ku la defal lu la kenn defalul, bu ko yemalee ku la ko defalul. Nga gis olof bu meree ni muy def. Soo ne assalaamu aleykum, bu la ndooy meree du la fay, te xamoo ne delloo noyoo ndooy dafa war. Loo mer-mer, xamal ne toog nga palaasu Yàlla, yaa war ne wa aleykumu salaam. Man itam maa toog palaasu yonent bi, toog palaasu yonent yi, toog palaasu ñi njëkk a nuyoo ne assalaamu aleykum. Kon ñun ñaar, man ak yow, man mi la ñaanal jàmm, ñaanal la yërmande, ñaanal la njëriñ, man dama toog ci palaasu ki njëkk a nuyoo muy nit. Yow mi ma ko delloo ne wa aleykumu salaam, yaa toog ci palaasu Yàlla. Yàlla kenn du toog ci palaasam di xeeb ay jaamam. Tegoo ko fen doy. Palaasu Yàlla nga toog, lu tax nga bañ a delloo nuyoo? Olof bu la meree du la nuyu, su la meree du la delloo nuyoo. Moo tax nga xam ne amaguñu diine. Affaire bi nekkagul fii ndooy, fii rek la ne fii ak activité yi, mais dëggoogul ci xol yi. Sénégalais nag dëgër na wax, waaye est-ce que dëgg la ci moom? Est-ce que laa jëfandikoo xël xël? Est-ce que dëgg la ci moom? Waxam dëgër na, waxam tàng na, waxam jéngu na, mais day wax ci ku mu bañ. Moo tax wax ja naqadi. Boroom wax ju neex jee day wax ci ku mu bëgg, moo tax wax ja neex. Moo tax bu nuyoo jàppal ni sunna la, delloo ko jàppal ne farata la. Kon yéen ñi may seetaan, ku fekkati ay nit toog, Saaliw na ngeen def, Abdou Sall na ngeen def, Abi Fay na ngeen def, Iran na ngeen def, mais loolu question la. Yow dang ñu laaj nu nu def. Man est-ce que mën naa laa wax man li ma def? Xëy na Abi Fay mën na la ko wax, waaye man est-ce que man mën naa ko? Mais duma la ko wax. Moo tax nuyu yëngutu rek la, wax rek la. Looloo tax ci charia diine ñett la. Activité bi mooy dem Màkka, muy benn. Nga génne azaka, muy ñaar. Nga julli, muy ñett. Nga woor weeru koor, muy ñeent. Nga jégglu say bàkkaar, muy tuub, muy juróom. Nit ki dina ko def muy mu tudd islaam. Islaam nga ko. Ndoy jël na caméra, Bugaan yebal na ko, dem na filmer ji ñëw, def na islaam. Mu des ndooy imaan. Est-ce que bi la Bugaan yebalee gëm nga ko? Parce que yaa ngi xul. C'est pas normal, waruma yóbbal heure bi, sama heure wàccu laa ne nangam nangam, te bu la fayul nga xul. Kon ni ki bëri na koy yëngu mais gëmu ko. Ndoy ku gëm appliqué. Dinaa koy wax ñu bëri naan la sa julli yéeg yi dara nga ci gëmul, danaa koy def lu bari. Parce que iman islam yomb na. Mooy aji màkk li ma la wax, mooy koor gi ma la wax, mooy julli gi ma la wax, mooy asaka gi ma la wax, mooy tuub, muy juróom. Li mooy arkaanul islam, mooy yenul islam. Waaw, léegi nag def nga activité bi ndooy ba pare, lan moo des? Est-ce que ndooy filmé gi mu filmé ji ñëw, est-ce que Pa Ousmane waxtaan bi mu def, est-ce que Ahmed Aïdara jataay bi mu def, gis nañ def na ko, mais est-ce que Iran waxtaan bi mu def ndax dëgg la ci Iran? Loolay affaire bi nag, muy imaan. Yàlla wax na yonent bi ne ko teyel, bari nañu sukk sa kanam, islam lañ yor mais amuñu liimaan. Xaalatil aarabu amana, Yàlla ne ko dañuy fen, gëmuñu la de. Soo demee fi ñuy gisee ngëm muy contouru nit di xolam, fa courant bay jógee, soo fa demee courant ñëwagul. Qul lam tu'minu, Nga ne électricien bi kele door courant bi ñëwagul de. Xaalatil arabu amana. Dañoo ñëw fekk kele door bugaan yebal ko cité kër góor, mu ñëw fekk installation bi rafet, mu defe ne courant ñëw na. Mu ne bugaan courant bi ñëw na. Bugaan dem xool, gisul làmp bu tàkk. Mu ne xul lam tu'minu, courant bi ñëwul de. Ñu seeti faal bugaan nag, mu doog a dugal courant bi. Mu ne ko waaw kay, mu ngi doog a ñëw, làmp yi tàkk na. Bari na ku sukk ci kanam njiitu politique ndax xaalis ba mu yore, ne ko ñun yow la ñu gëm ak groupe bi ñu àndal. Yàlla nee na waxul dëgg, daa bëgg ci xaalis bi mais du dëgguwul ci xol yi. Kon l'islam activité la, nangu nga wala nanguwuloo. Ma avancé. Iman nag mer du la ko teree def, kontaan du la ko teree def, parce que loo gëm la, nit lu mu gëm da koy def. Iman nag moo jafe. Islam yomb na ndoy, àndandoo, reyandoo, lekkandoo, invité ma sa kër, ñu demandoo programme, ma ñëw sa gàmmu, nga ñëw sama gàmmu. Islam kese la. Mais est-ce que dëgg la ci yow? Est-ce que dëgg la ci man? Moo dox suñu diggante jigéen ñi. Na leer. Ndax ngoro gii ñu gis, ndaw si bëgganteeg góor gi, góor gi bëgganteeg ndaw si, góor gi def li mu man, ndaw si def lu mu, est-ce que dëgg la ci ñoom ñaar? Bu doon dëgg duñ mujj tribunal. Maa la ko wax, su doon dëgg duñ mujj tribunal, su doon dëgg duñ fayeeku wante alal, su doon dëgg duñ leen atte ñoom ñaar. Kon dañ doon def islam mais amuñu liimaan muy ngëm. Nooy bëgg yombul, xemmem yomb na, sopp yomb na, fans yomb na, waaye bëgg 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 mooy nga ji la nga ji sax yenu suuf si daani ko fële ne sempe taxaw di garab. Loolooy al imaan, loolooy al xubb, mooy mbëggeel. Waaw, mbëggeel yombul. Moo tax sunu diggante jigéen ñi bari coow. Est-ce que ndaw si gëm na ko? Est-ce que góor gi gëm na ko? Ñu ne déedéet, marché muusante lay ne, marché mbëkkante lay ne, ku ne day jéem a duut moromam. Yàlla mi arbitré nag taxaw ne xoolal ñaar ñee, ñu ngi ci lislaam mais nekkuñ ci imaan. Ñu ngay jëflante mais gëmuñu jëflante ga, muy imaan, muy ñaar. Kon ni ki diine ñett la. Bu jëkk bi muy islaam, activité la, yëngul. Ñaareel bi mooy imaan, mooy est-ce que gëm nga ko ndooy? Est-ce que ki dem gàmmu gëm na ko? Est-ce que ki dem ànd ak leader politique bi gëm na ko? Est-ce que ki jël tariqa bi gëm na ko? Est-ce que ki tuub dugg ci lislaam gëm na ko? Mais alquran indil nañu ko. Moo tax bu ma toogee gis ñu naan ay jigéen juy jiite ci jàkk, jigéen dana jiite góor, jigéen du jiite, jigéen du jiite góor. Soxnay Muhammad mësuñoo jiite kenn, ku la ko wax waxul dëgg. Jigéen nu muy jiite? Mel ni ñun sunu diine ji amatul assurance, mel ni amatul sécurité. Nga gis jigéen ji jóg ne taw ci kanami góor ne day jiite, jiite góor, jiite jigéen. Pour lan? Su ko règle dabee ci biir julli gi nag, jigéen ak taaram, jigéen ak gannaawam, est-ce que bu sëggee ndooy dana teewlu ay rukkoom? Doo ko mën. Arrijaalu xawaamuuna ala nisaa, góor ca kanam, jigéen ca gannaaw. Ñu dem ci publicité yi te dellusiwaat incha allah.
إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا.
Muy lu lay yéem te yonent bi bi mu fi nekkee, benn jigéen ci soxnaam yi, te Sayyidatuna Aïcha moo raw ci monde bi, Sayyidatuna Mariam moo gën ci jigéen ñi, Sayyidatuna Khadija gën a bëgg ci jigéen ñi. Khadija mas sa jiite, Aïsatu mas sa jiite. Waaw, léegi Aïcha mi raw mësul jiite. Lan mooy ndeyu nga bëgg a indi benn hadis ne yonent bi fekkoon na benn jigéen mu toog julli jot, mu ne ko jógal jiite sa waa kër? Loolu wax la, bëgg nit ku la téye, mais nit day def la sell. Waxi yonent bi dugal nañ ci ay junni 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 wax yoo xam ne waxu ko.
Ñu wëlbatiku ci biir réew mi, ñu utaat fi kaabatallaa. Kooku du kaabatallaa, ñun genn kaaba la ñu xam. Mooy Aadama fi la ko fekk, Xawaa fi la ko fekk, yonent yi fi lañ ko fekk, muy kaaba gële ca Makkatal Mukarrama te ñu tëjoon ko. Ku ñu yónni woon mooy rawdu bëli di Muhammad, ñu doon ko infecté rasulillahi. Kooku la Yàlla yónni ci ñun. Kaaba gële la ñu Yàlla yebal ñu aji ca. Ku fi tabax kaaba yi du kaaba, déedéet. Jullit yi, su état defee dara ñu saaga ko, su état defee dara ñu dal ci kawam. Te bu jullit bi defee dara wala lenn ci mbooloo laal diine ji baa mu doyadal diine ji, doo dégg ko ŋaang. Loolu tegewul ci dëgg, tegewul ci yoon. Def leen mbir mi ci yoon. Fii Sénégal kaaba amu fi wàll, jeneen diine amu fi wàll, diine lislaam moo fi nekk.